Mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di dalal seen émission. Tey nag dañ leen di waxtaanal ci engrais Top Ferti bi. Engrais T10 bi lay ñëwaat nag tey, dinañ ci waxtaan ndax sama baykatu Waalo yeeg waa Saloum ak waa Bawol ñu ngi ma doon laaj ndegam engrais bi baax na ci gerte gi. Weddi nag gis bokku ci, xaaral ma woon leen résultat yi.
Waa Diop, naka mu? Yaa ngi am tawfiix? Naka Ndakaaru? May am courage rek di la dolliwaat benn vidéo bi nga xam ni sama deuxième journée bi nga xam ni moom la engrais bi taseel mu nekk si xale. Xoola nu mu mel. Yaa gis, yaa gis de. Ah, lii mooy deuxième journée bi. Moo dem ba nale si garab gale ngay seen, continuer demaat bi nale si garab yële, après garab yi sax. Gisoo, gisoo, loolu mooy deuxième journée bi. Troisième journée bi wanagum la ko ak quatrième bi. Waaw, engrais bi moom boo gisee may am mbégte di la delluwaat beneen vidéo sax. Gis nga gerte bi nu mel, macha Allah, macha Allah. Xam nga gars yi ñoo ko des xam rek, mais engrais bi ku ko mos ren, soob Yàlla, bu demee buñ ko fekkee te tal ko, dana dellu si waat foofu, jënd si waat soobee sunu borom. Ku mel ne man de, man naam balaa déwén sax, su ma amee xaalis balaa déwén sax ma jënd denc, parce que déwén moom comme engrais gis nga nu mel ren. Daaw si heure yi du daan wax dunoo toog bay campagne bi ñëw rek ñu jënd, mais gis nga finalement nu mu mujj. Waaw, mais alhamdulilah, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo am objectif bu def engrais boobu ba nun baadoolo yi ñu jot si. Kon yal na Yàlla yokk sutura, yal na Yàlla yokk teranga, yal na Yàlla yokk wér-gu-yaram, yal na Yàlla yokk sunu jaamu Yàlla, yal na Yàlla yokk sunu xéwal, yokk sunu njaboot, njabootum diine, njabootum lislaam. Fa tabarakallahu, lépp lu nu liggéey mu tuuti ak mu bari yëpp, Yàlla na barkeel. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.